Ki bàyyi xel SBT Média, am nañ mbégte ak kontaan tey seet si ki nga xam si nii moom mooy Malick wëndëng bi, Malick bu Baba Jaxal, Malick bi nga xam si nii macha Allah, foo gis Baba gis ko fi. Combat Baba day mel ni moom mooy bëre. Malick nekk doomu Sam-Sam, di yëngu nag ci li nga xam si nii moom mooy aar. Aar nag boo ko waxee dafa yaatu, mais dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñëw ci waxtaan bi. Malick, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen siyaar, di leen màggal, di siyaar àdduna bi yëpp, di siyaar ñuy bëggee Malick. Malick moom mën naa ne artiste la, mais artiste tamit boo xamante ni bu ñëpp xam la. Waaw, moo tax may bëggee ñëpp ñi ma bëgg, xam nga ñëpp maa leen di bëggee daal, waaw, di leen siyaar.
Boo ñu doon wax sa jaar-jaar si ñi nga xam si ni xamuñu la, ak kan mooy Malick?
Waaw, sama jaar-jaar nag mën naa see wax, naa see cofal tuuti rek, ndax su ma doon limal sama jaar-jaar fii ba suba du jeex. Waaw, ndax sama jaar-jaar maanaam xaw na tar quoi, mais instant bii nii mbégte, ñooy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, ñooy sant Yàlla bu baax.
Waaw, boo ñu doon wax sa wàllum xale.
Waaw, sama xale nag mën naa ne li ma ci fàttaliku bariwul. Waaw, ndax soog bi ma def mën naa ne amaana moo xaw a tourné sama xel bi lu bari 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 bari. Waaw, ndax soog bi nii mën naa ne ba may am ay 5 ans 4 ans la ma dal, bi ma dalee fii ci raay bi. Waaw, ma doon xale bu ndaw. Après lu si mënti xew rek, après dañ ma koy ay expliqué lay doon, mais fàttaliku ma si lu bari quoi, ndax ba may dal xale laa.
Kon ni nga mel nii ci soog la la dalee?
Si soog la ma dalee, waaw, mi ngi may dalee fii si raay bi, train moo ma ko def. Waaw, si arrêt tere buté bi fii, waaw, si wetu ko ñoom wëndëng bi, waaw, foofu la ma dalee.
Ñoo ko ban année?
Année boobu nag fàttaliku ma ko, mais xam naa ay côté 2000 la, 2002, côté yooyu la ma dalee.
Est-ce que Malick jaar na école nasaraan?
Waaw, Malick jaar na nasaraan, mais soriwu si nag. Waaw, xam naa si daara ji la gën a sori sax.
Classe ba àggoo fa?
Non.
Wëndëng bi bàyyee.
Wëndëng bi fu mu bàyyee àgguma fa, non, wax dëgg fa neex Yàlla. Waaw, mais daa mel ni benn classe desoon ma àgg fa, classe nante yi, ah waaw.
Classe wëndëng bi fa la bàyyee naan tey.
Waaw, fa la bàyyee, benn classe ma doxoon ma dab ko, mais instant bi mënu ma ko dab. Wëndëng bi instant bi kenn mënu ko dab. Waaw.
Mais quand même, même bu fekkee soriwoo ci, mais yaa ngi lire, yaa ngi bind, yaa ngi wax français.
Waaw, mais français nag li ma si mën a wax bariwul de, wax dëgg fa neex Yàlla, dëgg rek neexee.
Léegi sa fans yi nga xam ne ñu ngi si diaspora bi, am na ñoo xam ne dégg nañu olof, am ñoo xam ne dégguñu olof, tey boo leen doon nuyu?
Waaw, sama fans yi maa ngi leen di bégee, di leen siyaar, di leen màggal, ndax man moom am naa fans fu ne. Fan yii la passé rek laa jóge Rosso Mauritanie, Rosso Sénégal, doon fa simb. Maa ngi fa war a delluwaat le 25 mars bii nii. Ñooñu ñëpp maa ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di nuyu tamit sama fans yi nekk Joal, parce que waa Joal tamit dañ may bégee. Am naa programme ñaari yoon di fa simb, dañ ma bëgg quoi, ñoom dañ ma bëggal seen bopp, xale ba si mag, surtout maire yi nag maa ngi leen di bëggee bu baax. Maire Ami Sonko maa ngi lay waaw siyaar bu wér.
Ñi nga xam ne c'est-à-dire nuyoo bi li ma ñi nga xam ne dégguñu olof laa bëgg nga nuyu leen ci français tuuti kay.
Ii nijaay, boo bëggee dugg foofu dina metti de.
Day gën a neex rek.
Non, man instant bii nii, waaw, bonjour, bonsoir, di nuyu, saluer tout, maanaam daal dégguma français quoi, yaa ngi may poussé si français bi, mais man moom mënuma wax français, man moom olof bi laa gën a xóot.
Dégg nañ lépp.
Waaw, ñooñ nañ jéem a dégg olof rek, jéem a gis samay nuyoo.
Ginnaaw bi nga xam si ni arrêté nga njàng école bi, dem nga daara.
Waaw, man ba ma arrêté njàng école bi nag, dañ ma dugal franco arabe, ma jàng tuuti, xam nga luñ naan xelu xale, xelu xale damma foo bi ëpp ma doole, ñu yóbbu ma daara. Mais bañ ma yóbboo daara am naa fa 2 ans nag. Waaw, bañ ma yóbboo daara moom toog naa fa jéngu, xaw a jàng sax, waaw, sama bopp xaw a am dara, ma ñibbisi. Mais ba Waaw, xaw naa sori nag moom, mais ba may ñëw wàcceewu ma quoi, mais sori na.
Kon ci daara. Xaaj bu njëkk bi.
Xaaj bu njëkk bi, waaw, jeexal naa ko, mais saar bi ma gën a miin moom gën koo yeb, waaw, araxmaan moom laa gën a miin gën koo yeb.
Ak raxmaan ni mu bëri ay fabi ay alaag yu mel noonu.
Waaw, fa bi ay ala yooyu moom si daaneel man.
Ah.
Waaw.
Mokkal nga lu jafe, mokkal nag lu loo xam si nii jàngkat yu bëri yewuñ ko.
Yàlla xam na ne fa bi ay ala yooyu noonu.
Yooyu rek.
Barki yonent bi moo ma siy daaneel, day sedd sama xol su ma koy tari sax. Yàlla xam na ko, ndax alxuraan dafa diis. Amaana boo koy jàng sa xol day fees ba sa rongañ sax day mujjee tuuru. Te ñun tamit ay doomu jullit lañ, faa ñu jàpp si alxuraan bi.
Saar boobu noonu, lan moo tax saar boobu kii la?
Non, saar boobu li tax mu marqué ma nag, dañ ma see duma duma yi metti. Waaw, duma nañ ma ii, duma nañ ma si duma yoo xam ne mook taaxa. Saar boobu araxmaan ak taaxa manzal naaw, duma nañ ma si duma yi metti.
Moo tax yooyu nga gën a moo la gën a marqué.
Moo ma gën a marqué, waaw, si ñaari saar yooyu noonu.
Léegi est-ce que doo barkeelu tuuti rek, ah, ba de onze billahi mina seytaan bi, nga barkeelu tuuti rek ci li nga xam ne moom mooy Arrahman?
Waaw. Bismillah, auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Rahman allamal qur'an, xalaqal insaana allamahul bayaan. Asamsu wal xamaru bi xusbaan, wa najmu wa sajar yasjudaan, wa sama rafa wa daal mizaan, allah tataaw fil mizaan, wa aqimu wazna bil xisti wala tuxsiru mizaan, wal arda wadaha lil anaam, fiha faakihatu wa naxlu zaatu akmaam, wal habbu zul asfi wa rayhaan, fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazibaan, marajal bahrayni yaltaqiyaan, baynahumaa barzakhu laa yabghiyaan, fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazibaan, xalaqa jaana min marijin min naar, fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazibaan. Waaw, loolu moom suñ ko doon salaalaa lazim suñ doon tari moom mun naa ne waaw du àgg, ndax alxuraan ku ko bàyyi mu bàyyi la. Ndax man moom gëj naa nafar, wax dëgg fa neex yàlla. Alxuraan moo nekk loo xamante ni boo ko bàyyee rek mu bàyyi la. Xam nga français sax, waaw, français sax mën nga ko jàng ay at toog doo ko gëstu, après loo bëgg a lire di nga ko lire, mais alxuraan moo nekk loo xamante ni boo ko bàyyee rek.
Foo ko toll rek mu amul ay jaaxaan yooyu.
Waaw, wala Te gëj naa nafar moom, wax dëgg fa neex yàlla, gëj naa sëgg si téere.
Macha Allah. SBT Média la ñu seet si nga xam si ni moom mooy Malick, ñu gën koo xam si Malick wëndëng bi, Malick bu Baba Jaxal. Tey mënoo wax Baba Jaxal te doo ko tudd. Ñu gis chaque fois buy Baba di bëree mu ciy sonn ak ni ko yàlla bindee, mais day mel ni moom mooy bëre làmb ci. Sa ñu ñëw sa diggante ak Baba Jaxal, nan ngeen xamante?
Waaw, Baaba moom mën naa ne ba ñuy xamante du si arène bi, mbapat la. Mbapat ba léegi ñu ngi koy topp, dëgg fa neex yàlla, mbapat ba léegi ñu ngi koy topp. Yaakaar si moom nag moo tax ñu koy topp, ak dañ nekk xale ba léegi ñooy ànd, moo tax fàtte mënu fay xaj noonu. Dëgg fa neex yàlla, moom daal suñu nit la. Pare Baay Faal la, daa wàccee boppam, yëg ñëpp. Bu amee combat, xale yu ndaw yi sax da leen di romb ko, diw am naa combat de. Loolu nag dafa neex si xol, moo tax bu xewlee ñëpp koy.
Xale bi nga nekkee xale, yéen ñaar na ngeen doon dund?
Waaw.
Nappante rek.
Loolu moom mënul ñàkk si nit. Waaw, mais man moom wax dëgg fa neex yàlla, musuma am ak moom xaar ma yàlla de. Wax dëgg fa neex yàlla, musuñoo tamit réeroo si ay kàddu. Jàmm daal lañ sekk bañ xamante ba léegi, depuis ba ñuy ndaw ba léegi jàmm lañ sekk, salaam. Waaw, mu doon nit koo xamante ni nit ku baax la, nit ku oyof la. Di ko ñaanal nag lu mu bëgg si làmb, yàlla na ko ko yàlla may.
Nga ne mbapat ngeen commencé ànd yéen ñaar, fan ak fan nga ko làngal mu bëre?
Bari na, bari na. Bi ma koy mujjee topp mbapat rek, mbapatam bi yàqu la fii kër, fii la kër Mbay Fall, moo Yuusu Lamsaar. Ba ma waaw, ba ma koy mujjee topp mbapat boobu laa ko mujjee topp. Moom sax mbapat boobu la mujjee bëre. Ah waaw, maa ngi fàttaliku nag mbapat bi ma ko toppee woon fii raay ba fële côté mbedd Fass, mu daan xeex bu metti am. Jour boobu noonu mu taxaw di xeex, moom dañ ko mujjee dugal sax si kër gi. Mais instant boobu man taluma ko, ndax maa ngi sauvé sama bopp, ndax mbapat lañ wax. Nga jekk ba si ak gis ay xeer, ku ne di daw di sauvé sa bopp. Ah, yow tamit da ngay jéem a daw sauvé sa bopp rek.
Ban combat mbapatam moo la gën a marqué?
Man combat mbapatam moo ma gën a marqué. Combat boobu moom bokk na si lu ma gën a marqué. Waaw, combat boobu ndax lu ne laa gis, ay jaaseeg paaka ak lu ne. Fekk boobu maa ngi gën a doon xale. Amaana jaaseeg paaka sax bu su ko masaat gis sax damay làqatu, ndax ñemewu ma ko. Waaw, combat boobu daal bokk na lu ma gën a marqué, ndax jour boobu dafa daan boy bi, ñu bañ, ñu ne dañuy bërewaat, ñu bërewaat, mu daanaat boy bi, ci la xeex bi commencé. Xam nga moom dafa dëgër fit.
Benn tàkkusaan.
Waaw, moom dafa dëgër fit, moom day tax ngem ba pare sax di xeex. Mbër boo xam ne danga koy yóbbu, moom mooy jiite xeex bi. Ah, luñ si mën.
Tey ci ñi nga xam si ni làmb bàyyi na leen xel, kan nga jàpp ne ñoom ñaar mos nañ bëri mbapat?
Si koo xamante ni waaw, Youssou Lamsar de moom jàpp naa ne moom wax dëgg fa neex Yàlla. Yéen ñaar bëri ngeen tournoi, bëri nañ tournoi Diamaguène ak biir désert. Waaw, bëri nañ mbapat. Yàggul de, yàggul.
Daan moo Bulldozer.
Baba Jaxal moo ko daan, daa mel ni de wala gaa yi bañ. Waaw, gis nga ñun moom Yàlla daa dogal heure bu ñu demee mbapat dañuy def fulla, jàpp mbër bi daan, ñoom ñu indi xeex. Te ñun bëre moo ñuy indi, wax dëgg fa ne Yàlla xeex indi wuñu. Bu nekkoon xeex rek fii la ñuy toog di rayante suba ba ngoon, ndax goneb sam-sam moom jamono ji kenn dàqu leen a rayante. Bu dee rayante rek non, kenn dàqu leen ko, wax dëgg fa neex Yàlla. Mais dañoo séentuwul xeex.
Ñu gis ne ci li nga xam si moom mooy arène bi, macha Allah, bi ñu ci duggee léegi yàggut, waaye bokk na ci xale yi nga xam si ni tey bu ñuy wax révélation ci 2021 2022, bokk na ci xale yi génn coow li bëri, wëndëng bi Baba Jaxal, ah rawatina combat yi nga gën a ràññee bokk ci digganteem ak ki nga xam ne si moom mooy Pape Dianka, ak combat bi mu jógee digganteem ak Clémenceau. Combat am ak Pape Dianka, noo ko dundee?
Waaw, combat ma Pape Dianka, mun naa ne baaba bu doon bëreeg barki Seydina mu doon bëreeg yaaw jaal sax damay tiit.
Ah.
Waaw. Non, supporter moo metti ak bëgg dafa fort. Barki Serigne Touba, man daal lu ma koy digal mooy na yokk jom, yokk entraînement, xam ne daa am lu mu bàyyi ginnaaw te ñu koy xaar dafa bari torop. Te ci kàttanu Yàlla ñu koy xaar noonu yëpp dina fa agsi. Barki kàttanu Yàlla.
Ñu gis ne en général moom ñi nga xam si ni ay moromam lañ ci làmb, c'est-à-dire combat yi ci lay gën a métti.
Waaw, ndax ñun wax dëgg fa neex Yàlla néew ma kenn de, mais suñu morom moom xanaa ñu jox ñu koo xamante ni moom moo ñu ëpp doole, ñu jox ñu koo xamante ni moo ñu ëpp doole ñaari yoon, mais suñu morom wallaay amul sax xalaat, xalaat ñàkk la yow. Barki Sëriñ Tuuba, xalaat perte la. Wëndëng bi doo ànd ak moom sax di xalaat mukk, amul. Waaw, wëndëng bi ndeysaan.
Mu mel ni ay xeeti langage yu bëri yoo xam si ni sam-sam ñu ngi koy génn, rawat na bu baaba dee bëre, parce que dégg naa fi du doo MB ak yu mel noonu, maanaam nu mu tudd, inspiration bi nan leen dig?
Waaw, xam nga boo kontaanee moom Yàlla dogal na ne lu na ngay wax te doo imbécile bàyyi nii. Mbër bi moo ko njëkk a indi si signature ba. Pape Dianka moo gënoon xam ne buñ ko jàppee ñu xam ne du imbécile bi, mi ngi nii toog. Waaw, te keneen ku dul moom sax buñ ko jàppee ñu xam ne du imbe billaay sil bàyyi nii toog. Ak Serigne Touba Mbacke, ñun nee nañ la
naan doo du doo te rambaa ngi nii, yooyu yëpp ay.
Déggoo ñu ne la loo gis muy raam di ñëw rek xamal ne mafia wëndëng bi la. Loo gis muy raam di ñëw rek jàppal ne wëndëng bu ndaw bi la, te bu la fekkee rek dootoo ko defati.
Kon wëndëng ba tey wëndëng bu ndaw.
Ba tey wët mag màgg ki xale bu ndaw la, demagul fenn, foqagul sax, foqagul. Kii kenn déggugu ko ci làmb, kii xale bu ndaw la.
Ak ni coow li bëree nii nga ne kenn déggu ko ci promoteur yëpp rang.
laa illaa kii kenn Kii mun naa ne
bëgg bëree moom fi ne émission foo dem ñu ne jox ma Baba Jaxal wëndëng.
Ah.
Da ngay dem sax salaamaaleykum, mbër mi ne balaa maa wax dara nañ ma jox Baba Jaxal.
Ah, ñooñ teg bët, ñooñ bàyyi xel rek, mais Yàlla xam ne ñun bàyyiwuñ leen xel de. Billaay wallaay wa taala, ñun daal xale lañ yor, xale bu ndaw, màggagul, demagul fenn, te lu ñuy gën a dem ñuy gën a xam kuy wëndëng bi. Yàlla xam na ne bëreegul sax, ndax làmb dafa doy waar. Làmb da ngay ñëw juum def kat appi sax ñu sax sa morom victoire. Moo tax xam rek arène daa am ñu ciy bëree, n'est-ce pas?
Léegi combat bi passé diggante Clémenceau, ñu jàppoon ne combat bi dina am mbàccum gerte comme diggante ma Pape Dianka, ah ñu dem ardo dara ji sangali ñëwaat, ñu gis ne combat bi dafay yomb daal, mel ni congu làmb ji jeex.
Combat bi Clemenceau moo ko yombal.
Clément moo ko yombal wala Baba ko yombal?
Combat Clemenceau moo yombal combat bi. Clemenceau benn coup la jël day wàññeeku.
Waaw.
Ah, ñëwoon ba gën jeexal combat bi, ñun tamit dañ koy daan jël buñ ko mën a daanee rek. Loolu lañ naan mbër moom jël bi nu mu daanoo baax na, na victoire ñëw rek.
Ñu wax ne 3 appels nag. Ñu wax ne 3 appels.
Ñooñ dañoo soxor.
Combat bi ku ko seetaan xam ne jël bi dafa leer nañ. Kii dafa defu sakkaat appi, dafa mëq suuf. Mo jàllale ko ak potu ndox dem tëddi nelaw. Clemenceau moo la gënoon xam ne bu ko wëndëng bi jàppee dina ko teg loo xamante ni ay ku dul moom sax dañ ko Tapha Mbeur lañ. Tapha Mbeur yow laay waxal eh.
Non, Tapha Mbeur xalaatu ko jox wëndëng.
Barki Serigne Touba, man barki Serigne Touba laqatuwuma nëbbatuwuma. Malick mooy wax ak yow, wëndëng bu ndaw bi. Tapha Mbeur, Ada Fass ñooy seen tànk. Barki Serigne Touba.
Ay ñooñu Tapha Mbeur gisoon ni mu def Liss Ndiago barki dem moo Ndiaye mu wàcc.
Ñun tiituñu kuy dóor, tiituñu dóor kat. Barki Serigne Touba, xam nga kan la ñuy tiit? Koo xamante ni moo ñu sut xel si bëre. Tapha Mbeur yow xam nañ la.
Ñi nga wax noonu, Tapha Mbeur moo leen sut xel ci bëre bi muy bëree wëndëng bi bëriwut. Ah, bi muy wàcc ci tàkkusaan yi di toj, dañuy wax de ba tey nii muy toj. Te combat bi mu jógee diggante ak Liss Ndiago, ko wax ne làmb ji noonu demee gars yi.
Tapha Mbeur yow laay waxal, xam nañ la bu baax. Barki Serigne Touba, xam nañ fi nga jóge de ak fi nga ñëw. Amaana nag yaa njëkk a dugg si làmb, waaw, ndax ba ngay dugg si arène ñun ñu ngi si mbapat bi di reyante di reyante si tournoi yi. Mais jàppal ne wëndëng bi bàyyiwuloo fi de, mi ngi say tànk te da lay jël fa la force, mu neex la mu naqari la, force dañuy bëre.
Actuellement am na amateur yi wax diggante ma Siteu bu Ngor de.
Siteu bu Ngor kooku moom du ma sori si ay waxam ndax xam nañ ko. Boo nee ko kuy Malick sax mu wax la kuy Malick, mais wëndëng bi nga bëgg a laal de, Siteu bu Ngor.
Amateur yee ko wax de, moom waxu ko de, amateur yee ko bëgg, amateur yi ñoo bëgg làmb ju neex.
Waaw, ñun moom bàyyiwuñ fi kenn, wax dëgg fa neex yàlla, bàyyiwuñ fi kenn. Làmb comme ñu booleel ak dañuy bëre ak moom, mais mbër bu duggee si làmb, même bu moom bu tegul bët mbër, supporter yi dinañ am kuñ teg bët, voilà.
Bi ngi noonu SBT Média la ñu dalaloon ki nga xam si ni moom mooy Malick Wëndëng bi nekk si doomu nday Baba Jaxal, ah, borom sam-sam. Léegi ñu ñëw si aaru simb la moo la booleeg aaru simb?